Zoom on the beat.
KBC gang gang kay ay jaaykatu livre bu mënul lire, kooku de posam rek lay gis. Yàgg nañu takk suñu biir, kon pour nga diis ñu de lay diis. Bi may feesal arena, yaa ngi feesal seen foosu kër.
Mais boy, est-ce que duñ teg suñu téléphone yi waxtaan tamit quoi tamit?
Xaaral, xaaral, xaaral.
Teg sa téléphone bi.
Pardon, pardon boy, nekk même ma envoyé message bii rek.
Waaw, yeah. Jigéen bi.
Ok.
Wuyu ma, yéen artistes yi, pourquoi yéen xale yu mool yéen a leen di gérer yéen?
Léegi lan moo la nga wax loolu?
Non mais booy, keroog booy jour bi ma gis sa statut.
Fils, xool bi saa ma ko xoolee.
Baal yooyu, baal yooyu kaana ko.
Dama c'est que man xam la man Dama la xam.
Baal yooyu. Waaw, mais oui, mais booy, xale boobu. Non.
Man xale la.
Kooku du nit.
Man xale la.
Kooku extraterrestre la, benn xale bu mool su ma jumul keroog moo doon def anniversaire am.
Man xale Ay xale yu mool
Xam naa loolu, mais kee daf ci raw na kee bokkul de.
Kañ la? Kañ la? Mooy weekend bi
Bërki démb xaw ma, bërkaati démb. Mais Waaw, c'était son anniversaire daal.
Mooy weekend bi passé. Ok.
Ay satu la, ay satu la. Chatatatat, booy, xale boobu mool la.
Yow non, man teggil sa tànk.
Non, bul booy.
Booy.
Bul maata foofu, bul.
Dama la yàgg a jox ay cere.
Xam naa, xam naa booy.
C'est que yow da nga sérieux wul. Yow da nga sérieux. An sa booy boobu sax.
Mais nit mooy changé.
An sa booy boobu noonu.
kooku Elle n'est plus d'actualité quoi, bu ma wax tegal pare naa ci
Léegi man man du ma sa xarit quoi. Yow da ngay am sa show bàyyanteeg moom, après ça va quoi.
Booy, Life léegi nii sa waay, ça tient debout booy, affaire yi booy doxatul.
Non, man moom joxuma la booy.
Non booy, billaahi nag. Sérieux sérieux Kee ni ma ko gisee.
Tey xam nga mooy problème. Da nga may déglu, da nga may Da nga may déglu, da nga may déglu, man maa wax yaa may déglu.
Je suis prêt à voilà. Waaw, bismillah.
Booy bi sama keus la. Xam nga tey ji bu doon yenn booyu yaa ma gën a xam.
Non, sérieux nag booy, sa waay intention yu baax la.
Voilà quoi, bu doon yeneen booy dama la koy jox vite fait, après bu la neexee.
Yow mos naa la ñaan show sa statut?
Non, musul am.
Musul am booy, bëgg naa jigéen trop, mais kii dama ko gis xam ne kii maag moom. Non, xam nga loolu day am quoi.
Tu es sérieux, tu es sérieux.
Booy booy, mais tamit ñun defuñu booy. Booy, gis ñu fi gis ñu dàq tàmm fi ay foo nii. Billaahi, sérieux bu sérieux jotee ñoo ko fi dàq aussi. Waaw, yi ngay teg geen ba ngay teg présenté ma xale boobu noonu.
Naa missionné loolu.
Chaa booy, liggéeyal loolu ma bàyyi ñëpp, je te jure, yam ci moom.
Ñoo far, mais bàyyi bu ma décevoir de.
Non, je te jure, noonu du ay caaxaan.
Booy bi sama kër la, bëgguma ko teg sa loxo après muy mujj fenn fi.
Booy bii nii, non, c'est du sérieux cette fois-ci.
Kon baax na.
Sama waay nga.
Ko try ñoo far.
Ay.
Dis-toi que mat na.
Ah.
Waaw.
Ah, kon neex na.
Mais ba moo jot nii?
Kon neex na, bon, il est ay genre 14 heures.
Booy damay ñëw sa gaale, dañuy nodd, doo ma wax jugal julli.
heure añ léegi mu jot.
Non booy, yow ku la topp yéeféer lay doon. Maa ngi dem julli.
Ay jaaykatu livre bu mënul lire, kooku de posam rek lay gis. Yàgg nañu takk suñu biir, kon pour nga diis ñu de lay diis. Bi may feesal arena yaa ngi.
Andi. Waaw, mais bro. Yee, naka mu? Nice. Ah bon? Sama buntu gaal la, waaw. Déet, ko àndal booy bi. Hee booy, maa ngi sama gaal, maa ngi nii salle bi, defuma dara man kese. Xam mais jaar fekk moom, loolu war na mën a ne. Fal tracé loolu. Waaw. Yee, waaw, maa ngi leen di xaar. Maa ngi leen di xaar. Maa ngi leen di xaar. Yeah. Ja.
Waaw, mais. Naka la baay?
An yee.
Musuma laa wax lu ma deful fii, sa baay laa.
Noppi. Aïssatou.
Aïssatou.
Comment tu vas?
Ça va.
Ça va bien.
Maa Toogal, toogal.
Yaa ngi si jàmm? Yee.
Mais toi à l'aise, Aïssatou?
Waaw, mais
Fii sama gaale la.
Waaw, mais.
Mais nag sa fii tàng na de.
Ah, sama di yëguma tàngoor fi mu toll nii.
Jëndal clim fils.
Instant bi nice. Waaw, mais booy, tey nag yee nga ma quoi.
Non booy, yow mënu.
Oui, dama ko doon rêve, yow xool, depuis la dernière fois bi ma koy wax ci kii, dama doon rêve man rencontre bi, man je me disais que day jafe. Ma ko doon sax préparé.
Musuma laa wax lu ma
Booy, job bi dama ko jël au sérieux, moom du ñu dégg nag gannaaw, mais job bi dama ko jël au sérieux.
Maa ngi nii te loo ci xamul, waxuma ko dara. J'ai voulu que mu découvrir ko naturellement, découvrir sa personne ak lépp.
Que ça se passe naturellement quoi.
Voilà, envoyé ma ko sa photo, dama ko ne am na sama benn daf may sonal temps yëpp ci say wax. Mu ne ko ah bon. Ñuy dem, ñu am fu ñuy dem, mu ne ko kaa ñu jaar fi, comme ko waxoon naa la ko. Aïssatou, maa ngi nii.
Bon, man la Mao, Mao.
Ça va.
Plus connu sur le nom de Maolé. Bon, vraiment nag, je vais arrêter la comédie parce que man déjà comédien là, actuellement on est dans le domaine sérieux.
Ça se voit.
Waaw, ça c'est vrai, tabarkalla. Mais nag lii c'est dans le domaine sérieux. Kii keroog dama doon feuilleté kii, comment dire, statut yi, gis ko quoi, gis ci benn DS muy yow ah. Te vraiment bi ni ma la gisee woon ci photo yi à instant bi naxuma. Tu m'as beaucoup plu. Je vais pas tourner autour du pot. Kii xam na ma. Voilà, mais cette fois-ci, je te jure, yàgg naa gis show mu may neex, mais bii dafa différent, tu comprends? C'est pour ça que je me suis dit andi nañu présenter man ak yow, au moins ñu xamante.
Moo tax affaire ni ma bettee nii sax, voilà, noonu la ma neexee quoi, quoi qu'on puisse dire.
Non, Aïssatou moom sama keus la, sama gaan la.
Waaw.
Moo tax boo ma ko waxee rek.
Waaw.
Keroog insisté naa sa laaj ndax am tu es sérieux, am intention sérieux nga ci am. Nga ne ma waaw.
Non, je suis sérieux, je suis sérieux.
Moo tax après ma ne voilà quoi. Yaa ma gën a xam. Bon.
Mais nag ah.
Boy, baa ma ñëw yëkkati instant dafa am fu mu war a dem nii, benn boy laa.
kontaan instant bi Waaw, yow da nga war a dem sax.
Vite fait.
Yow moom da nga war.
Peace.
Ah non, du ma la xool instant bi, du ma la xool.
Baa ma yëkkati Aïssatou.
Yow waaw.
Ok, Oui.
Tu es à l'aise? Ok, kon baa ma ñëw daw. Boy.
Waaw ba.
Ay ca giri.
Ay ceegiri. Bon, Aïssatou, waxoon naa la ko tantôt nag. C'est pas ay kaf moo taxoon may depuis lors may chercher à te voir. Je vais pas tourner autour du pot. Vraiment, c'est vrai que jàmp na, c'est vraiment tôt ci affaire wax yooyu noonu. Mais man samay ambition envers toi, c'est pas amical, pour dire vrai. Je t'ai vu, voilà, su ma juumul samay relation, samay sentiments ci yow, c'est tout à fait côté amour quoi. Est-ce que tu comprends? Parce que je t'ai vu, tu m'as plu et maa ngi yow dama bëgg ñu construire dara. Du gisante bii nii ma sàkkoon ci andi pour mu présenter ñu, ma kontaan ci trop parce que déjà daf ma bett sax. Voilà, en grosso modo daal loolu la woon. Bon, Aïssatou, bon, c'était ça quoi, en grosso modo moom. Pour dire vrai, man je t'aime et je veux que ñu dund relation bu sérieuse quoi, pour dire vrai.
Waaw boy, moi Man j'ai perdu la tête.
Ça se voit.
Waaw yow.
Sama kalpe fii laa ko bàyyi.
Wéroo di yow wéroo di.
Dem naa bay waaj dugg ci taxi bi, la am sama poche, dajuma dara, ma ni heureusement.
Da ngaa waroon a yegg. War a paas.
Kon Dóor dóor yi métti ndax aw ma njëriñ.
Amul problème yow.
Ça va, na nga def soxna si?
Waaw, sama voilà boy.
Ça va bien?
Pour dire kii nii mooy Aïssatou ki ma la doon wax temps yii yëpp.
Waaw. Ki mooy Aïssatou?
Waaw.
Mais boy, bii bu baax bi la de.
Waaw, tegal loxo bi, tegal def yére.
Non, dama lay expliquer.
Waaw, garaawul, xam nga ko rek.
Waaw, Na nga jàpp nag.
xoo xam waaw. Bu baax bi la.
Aïssatou, wuy ma.
Waaw, yow tamit.
Jàppale ko.
Ah tamit.
Ah waaw, ok.
Waaw, dara yow.
Ah man damaa yàkkamti léegi, man xam naa la prochaine fois mooy loolu.
Waaw waaw.
Ok boy, ci kanam waay.
Jaajëf waay. Ayca, ok. Kii yàq na sax suñu waxtaan bi Ibra bii nii, voilà mooy loolu. En tout cas daal, bon, c'était le but daal, rencontre bi loolu moo ko taxoon a jóg. Déjà ñu xamante xaw a créer dara, xam nga kii mu ñëw. Eh allo, ici la terre, yow yaa ngi fi?
Maa ngi fi kay. Ana andi?
Lu xew, tu te sens pas à l'aise?
Damaa bëgg ñibbi, damaa yàkkamti.
Tey loolu yow ñu ngi waxtaan pare guñ de pourtant.
Bàyyi beneen yoon.
Noonu nga ko gisee. Xamee dara, de toute façon bàyyi ma mes texto andi ngi fii. Ok, nice, mais nag mën nga toog ba ci kanam de. Bon, c'était ça donc, Andy, il va pas tarder. Mais en tout cas, j'ai eu ce que je voulais, xamante nañ, voilà, commencé nañ ñu.
Waaw mais.
Ah fils.
Bye.
Naka moom?
Aïssatou.
Mu ngi dox.
J'espère que tu es à l'aise. Mooy xam naa mu ngi fi dina reetaan loolu.
Xanaa.
Non, non, même pas, mais on a eu à discuter vraiment, xamante nañ lii moo, voilà.
De toute façon, c'est pas la dernière fois.
C'est pas la dernière fois qu'on se verra.
Mais xam naa dinañ gisee benn jour boo xam ne du ma fi nekk quoi.
C'est bon pour un début déjà, voilà, c'est ça.
Yaa ma gën a xam.
Est-ce que j'ai été très content de te voir?
Merci, plaisir.
En espérant que voilà, suite bi dina gën a neex quoi, incha allah.
Ok, d'accord.
Voilà, ok.
Ñu dem ah.
Merci beaucoup.
Mais xool naa ko jox sa numéro.
Waaw, dafa non, man nga jox sama numéro bu ko.
Ba tey rek.
Bu ko déranger.
Yaa ma gën a xam. Loolu koy wéy.
Jaajëf fils.
Jaajëf.
Donc on fait comme ça.
D'accord.
Mais yow, ni ma fekkee sànq seddoon nga de. Comment?
Ça a été.
Bah Mao, tu le trouves comment?
Il est cool, il est gentil aussi. Mais il y a quelque chose.
Quelque chose comme?
Il y a un ami qui s'appelle, je pense que c'est Ibro.
Ah, maa Ibra. Genre dafay dugg sànq wala?
Waaw, sànq dafay dugg.
Ah.
Moom mu gën a neex en fait.
Oh yeah. Comment? Non, ok, d'accord. Du ma la juger parce que tu as été franche avec man et tout. Bon, dinaa waxtaan ak man.
Ok, d'accord.
Yow boy, jaaxal nga ma. Ok, ñu dem.
Ok.
Eh boy, Mao. Fils, ana Ibra?
Ndànk. Lan la, lu xew?
Ana maa Ibra?
Ibra, il est sorti.
Kóol ko.
Lu xew?
Fils, kóol ko.
Waaw.
Kóol ko, wool maa Ibra.
Attends, boo xëy yow boy, lan moo xew?
Dégg Fils, kóolal.
Waaw, ma ñaaw. Boy, àndee fi ñëw ak daw de, man xaw ma lu xew nii, nee na nga ñëw fi. Foo sori woo? Yee waa, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Booy, mi ngi agsi. Yow lan la? Jàmm la lii.
Xaaral ma Ibra ñëw, yéen ñaar ñëpp laa soxla.
Waaw.
Foog ñu waxtaan ci benn affaire booy. Ana mu?
Waaw, mais génn.
Booy, foo nekkoon?
Demee nii gars Yéen lan la?
Bis toogal. Toogal, toogal.
Man li ma doon def sax dama koo dagg.
Toogal, toogal.
Ba jàmm la quoi tamit ànd yow.
Booy.
Waaw.
Man maa yeggu, yow gis nga ni yegguma gaale.
Waaw.
Sànq ba ma gungee booy Aïssatou, yegguma quoi, mais sànq dañoo taxaw fii ci bunt bi.
Waaw.
Ma laaj ko, yow sànq da nga dugg fii ci biir.
Waaw, dugg naa fii ci biir.
Mais moom taxawee ci bunt bi noonu. Dama ñëw ma ne ko voilà quoi, comment c'était affaire yooyu naturellement. Mu ne ma c'était cool, mais moom elle était plus intéressée par Ma Ibra quoi.
Non.
Non, mais nag arrêtez. Arrêtez.
Non, pas li ngay wax waaye Intéressé par-
Arrêtez. Bu leen ko jugé foofu noonu tamit, parce que voilà quoi, moom lim sentir la wax.
Waaye ban lim sentir la wax?
Léegi man kay, man li ma yitteel du réaction am de, li ma yitteel mooy yéen ñaar seen réaction.
Suñu réaction. Mais yow Loolu laa lay wax ni sama diggante ak Maawo, yow umpale woo ko.
Ay gaan ngeen. Kenn Dafa leer.
Booy, wax ji sax jaru ko si. Sama doom ndey nga. Booy bi fiilu ma, yow la fiil.
Mais booy bi fiilu ko.
Man sa Nga ne?
Ba nga booy bi la yow.
Ah mais dama ko nopp ba dof booy.
Loolu
Mais tamit, mais sama doom ndey la. Maa yore bu dee jigéen, man parewuma pour sacrifier sama bopp pour moom ci jigéen booy.
Non.
Jigéen ak xaalis booy, loolu booy réussir oo ànd booy.
Non, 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 oui ma.
Man boo bu dee parewuma pour bàyyi ko moom, ñoom ñaar ñu gérer, man du ma xaritam booy.
Maawo, Maawo, jigéen.
Non, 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 jarul débat loolu, wuyu ma doom ndey.
Yow.
Mais booy bi yow da la fiil yow.
Yow la bëgg.
Mais Maawo moom la fil, man fiilu ma ko.
Waaw, mais man su ma ko naree fiil dem di dund ak moom te moom nobbu ma, lan laay dund ji foofu? Damay ñàkk sama bopp fay rek.
Léegi wax bi daal Wax bi daal
Xam nga ma man booy, je vais pas me ridiculiser tamit. Yow la bëgg, gérer leen, man booy.
Non, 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 non.
Sama doom ndey nga, jaral nga ma ma toog muñ affaire yi mu jeex quoi.
Yow booy bi xool nga.
Non, non, noonu la ñuy def de. Man pare naa si pour dire vrai.
Booy bi nga ñëwee.
Man pour dire vrai pare naa si quoi.
Ko wala.
Non, ban fiil? Man sama doom day dina am yu xool ma.
Léegi daal
Pare naa ci man, wóor na Yàlla pare naa ci. Boo ci libéré.
lenn am na Lenn am na.
Non, Waaw.
Lenn am na. Yow da nga fiil booy bi. Booy bi fiilu la. Kii booy bi da ko fiil te moom ci biir waxam nee na fiilul booy bi. Léegi man dama bëgg a xam mu simple quoi.
Waaw.
Yéen lan ngeen décidé?